أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي عباده أمر بالإيمان والعبادة، ثم صلاة الله والسلام على الذي به انجلى الظلام، محمد وآله الأخيار وصحبه الناجين من أغيار. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, Sëriñ Muhammadul Muntaqa mi kilifa ak jataay bi tey jii mi ngi leen di nuyu nuyoo bi gën ci nuyoo yi, muy ba gën a rafet te gën a sell te gën a matale diggante jullit ak moroomam. Mi ngi leen di sant bu baax gannaaw bam santee boroomam ci teewaay bii ngeen teew ci kanamam tey jii. Mi ngi rafetlu seen pasteef ak seenu doxin waxtu wu ne. Mi ngi leen di bàyyi xel tey nemmiku seeni mbir saa su ne, tey bég lool nag ci lii ngeen taxawal te di ko amal at mu ne, muy bésu fàttaliku ak a ñaanal mbooleem jullit bu fi bàyyikoo, kum mën a doon, fu mu mën a dëkk, ngir sun boroom jéggal ko te yërëm ko. Te ñaan yooyu ñu leen di defal day lu ama am solo lool ci ñoom, ndax sallallahu alayhi wa sallam day nuróole nit ki buñ ko dugalee ci bàmmeelam ak ku lab ba sonn lool. Nee na noon yi ku lab di soxlaa ku ko xettali, ni la ku nekk ci bàmmeelam di aajowoo ay ñaan. Mi ngi xaar waxtu wu ne ñaan gu bàyyi ko ci baayam wala ndeyam wala magam wala rakkam wala xaritam wala mbokkam. Bu ca jotee day neex lool ci moom ba dàqal ko àdduna ak li ci biir. Te sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi faatu kado bi leen dàqal te waa àdduna di leen ko yónnee mooy ñaan suñu borom yërëm leen te jéggal leen. Alxasan al Basri nee na gaa ñu baax dañoo gisoon ci gént jigéen juñ doon mbugal ci bàmmeelam mbugal mu tar. Gannaaw ba ñu gis ko aljanna, ñu laaj ko lii nu mën a amee, mu ne daa am waaju romboon armeel ya, daal di jàng fatiha, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yéene leen yool ba. Nee na am na 560 yu ñu doon mbugal foofa, waaye dañ koo dakkal ngir fatiha joojee ak salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam joojee. Xool leen li ngeen fi jàng ci alquranul karim, ci qasida, def ko ci salaatu ala nabi ak ci istixfaar. Sëriñ bi nee na kon na ngeen rafet njort bu baax, yàlla na ko suñ borom nangu, ful ko ngeen ji ful, eggale leen ko ci rooyu gaa yu baax yooyu. Waaye bés bi nag sëriñ bi nee na daf noo war a fàttali tamit ne ñenn ci ñooñu fi jiitu woon, ñenn ñi ñoo ñoom fi nekkandoo woon di dund. Ana lu leen yóbbu foofee ñu nekk di barzaq? Xanaa dee mi kenn mënta mucc. Kullu nafsin dhaiqatul mawt. Te dee moom yi sëriñ bi nee na jaarwaay bu doy waar la, lu metti la, lu tiis la ci ki koy def. Ndax suñ borom tabaraka wa taala dafa wax sayidina Ibrahima alayhi salaam ne ko noo gisee dee? Mu ne ko mi ngi mel ne nga dajale kawarug leen, tàngal ak weñ ba mu xonq coy, nga dugal ko ca génnewaat ko. Suñ borom ne ko moo ne woyofalal nan la ko de. Te bu leen fàtte ne sayidina Ibrahima alayhi salaam xaritu suñ borom tabaraka wa taala la, bañ koy dàkkantale xalilullah. Sayidina Musa alayhi salaam bi ko subhanahu wa taala laajee nu mu gisee dee, dane ko dama mel ne picc mu ñuy saaf te deewul te mënta rëcc fenn. Sallallahu alayhi wa sallam nee na gis malaaka miy jël si ruu yi rek moo gën a metti jam-jami xeej junni yoon. Ñëw na ci xaddis ju ne mettit wi benn karaw rek di yëg bu nit kiy faatu, buñ ko wàcce woon ci waa asamaan ak suuf ñépp ñu daldi dee ca saasa. Kon kiy faatu li muy yëg wuute na lool ak ni nga ko gisee yow mi koy xool muy faatu. Te malaaka mi jël si ruu yi mel na ne mi ngi ñuy tumlu bés bu set. Ndax Umar ibn Abdul Aziz nee na wax nañ ko ne malaaka moom yi dina xool xar kanamu nit ku ne 366 yoon ci bés bi. Dina xool ci biir kër gu ne 700 yoon ci bis bi. Lépp di déglu ndigalal jël ruu. Kon sëriñ bi nee na saa su ne war nañ koy sóoraale. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, sëriñ bi nee na ngeen xalaat dee ak i mettitam ak i jafe-jafeem. Mooy jeexal xol yi te di leen sonal, mooy tuur ronkoñ, mooy teqale ñu soppante, moo lay xañ bépp bànneex boo amoon fii ci àdduna, di dagg bépp relation boo fi amoon. Mu ne ngeen xalaat dee bu ñëwee, ñu war leen a tuxale ci seen barab, seen kër yu rafet yi, seen barab yu yaatu yu féex yi.
War leen a yóbbu ci seen bàmmeel yu xat yi te tàng. Sa àndandoo wan la gannaaw, sa xarit wan la gannaaw, say bokk wan la gannaaw, kenn du la fa nangoo wettali. Daa fanaan ci néeg, tey ngay fanaan ci pax. Daa tëdd ci lal yu nooy di wëlbatiku nam la neexe, tey ngay tëdd ci diggante ñaari kuusi bàmmeel yoo xajul daanaka. Daa sàngoo màjj mu nooy, tey ngay sàngoo suuf. Sa bokk yooyu yi la gunge woon nag fas yéene delsi ci kër gi, wéyal seeni lekk yu neex ak seeni naan, wéyal seeni waxtaan, seeni kaf ak seeni ree. Fàtte nañ ci diir bu gàtt ne wacc nan la fu wéet, fu lëndëm, fu xat, fu tàng. Li ci gën a doy waar mooy fuñ xamut nooy mujje te dootoo delsi mukk. Te loo bari le bari le yow borom alal ji, yàq ñàkk rek kay tolloo lu ngeen fa yóbbu ci alal muy 7 mètre percar, boole kook ay yenn yu diis lool, muy àq yooyu yóbbaale, ay tooñ yooyu yóbbaale, ay bàkkaar yooyu yóbbaale. Te yooyu yëpp buñ la ko jéggalul, aw naqar, ay mettit, ay tartar nga fay nekk ba yowmal xiyam. Waaye lii lépp dafa mel ne nit ñi dañ koo xamul wala dañ koo fàtte. Lu tax nu wax loolu? Xool leen jamono ji tey, càggante gi ni mu bare bari ba jégg dayo. Sëriñ bi nee na ngeen tàmbalee ci biir kër yi di xool. Waajur yi yëratuñ njaboot gi na mu ware, jàngalatuñ leen alquranul karim, xamalatuñ leen seen diine, xamaluñ leen lu ñu war a jariñ société bi. Xanaa di leen nabbi nabbee, di leen tam-tamal, bàyyi leen ci li leen neex. Ka ca gën a nurub tubaab ci waxin ak doxalin gën leen caa saf. Moo tax njaboot gi xamatuñu lu leen war seen digganteeg seen borom ak seen digganteeg jaam ñi. Wégatuñ waajur yi, wégatuñ mag ñi, wégatuñ seeni moroom. Ku ñu gis yaakaar ne da ngaa tardé. Ñoom ci seen bopp xawma tardé na ñoom deet, waaye li leen raw bari na ba jéggi dayo. Mu ne soxna si wégatul borom këram. Koo ci gis nu mu roofee ak ndos ci bakkanu borom këram ba di ko jëme fu ko neex moo ko tee nelaw. Lu leen seen borom kër wax ñu seet la leen ca noppal ñu def ko. Dootuñ leen digal ñu def, duñ leen tere ñu ba. Am na ci ñoo xam ne fu leen neex dem, ku leen neex am lan teel, lu leen neex sol, te bu seen borom kër ŋaa ñu def ko ay ba noppi di ko tiitaroo, te lu ñu mën a am lanteeg seen borom kër nettali ko seeni morom. Jamono soppiku na. Jigéen ñi sëyatuñ te Yàlla tax. Waajur yi tam mayeetuñ seeni doom te Yàlla rekk tax. Léegi kenn sëyatul ngir sàkku ngërëmal Yàlla, kenn sëyatul ngir doom ju baax, kenn sëyatul ngir barke, te lu ci dul yi amutu mujj gu rafet ëllëg, te ëllëg rekk mat a sóoraale. Waaye ngir xaalis bu bari, ngir oto bu rafet, ngir kër gu rafet. Góor ñi tam wégatuñ seeni soxna, wormaalatuñ leen, yërëmatuñ leen, yiiratuñ leen. Am na ci ñoo xam ne seeni soxna duñ xam luñ am ak luñ man. Di dee dellu waxtu wone di joxe lu suurut ak njabootam ba noppi di lekke àll, moo xam dibiteri wala restaurant wala fast food wala sax joxe ko ci barab ñu di ko fàggul. Génnal ci biir dëkk bi ba ngay àgg fa nga jëm, lu la naqar rek ngay gis. Xale yi bàyyeetuñ xel mag ñi, mag ñi sóoraaleetuñ xale yi ci li ñuy def. Bu njëkk xale da daa def lu dul noona, mag romb ko ci mbedd mi dóor ko, yedd ko. Waaye léegi am na ci mag ñoo xam ne buñ ko defee ñu wax leen seen bopp, ndax mag mi day def loo xam ne xale bi weesal na ko boppam. Jamono soppiku na. Xale bu jigéen dalay romb sol lu doy waar, nga di ko xamal li suñu borom wax ci col ko gu bon, mu ne la bu ma xaali nii laa rombe samay waajur, regleel sa kër. Jamono soppiku na. Xale yi foo ak caaxaan rek a nekk seen bopp. Xale yu góor yi ak yu jigéen yi xeeb seen bopp lool, xeeb seen aada, xeeb seen diine. Bu ñu royut américain bi wala européen yi, jàpp ne dañoo tardé, muy ci waxin, ci doxin wala colka. Lenn lu ne la ca yées nag la ñuy jël, yëg ca seen bopp lool, yaakaar ne ñoo ca ne. Moo ne de am nasaraan bu ñuy wax Molière moo ne: quand sur quelqu'un on prétend se régler, c'est dans le bon sens qu'il lui faut ressembler. Bu fekkee da ngaa jël kenn def ko royukaay, na nga roy la baax ca moom te amal la njariñ, waaye du caagéen yi da nga ko war a roy bay roy ay sikkam. Kon doomi jullit bi bu deful lu gën waxi nasaraan bii, warut a def lu ko yées. Xoolal mbedd mi, kenn sóoraaleetul sa dëkkandoo. Fu la neex tuur mbalit, fu la neex sànni salte, fu la neex tuur raxasit. Léeg-léeg nga gis ku sotti ci kaw yoon wi ay jali suuf wala jali xeer ba kenn du am foo jaar, te bu dëkkandoo waxee nga ne mbedd mi mbeddum buur la. Waaye ji dëkkandoo dafa am àq joo war a matal sa diggante ak moom. Loo bëgg, loo bokk ak ay nit, loo cay defoon nga caa dëppoo ak ñoom. Demal ci liggéeyukaay yi, liggéeykat yi ak ñi leen di liggéeyloo, am na ci ñoo xam ne ku ci mën a nax sa morom def ko, ku mën a wor sa morom def ko. Kenn sàmmatul kàddoom. Commerçant bi xoolatul riba, faaleetul charte jaayante. Noo gën a yittewoo li nga aajowoo ni la ñuy yokkee prix bi, rawatina buñ xamee ne mënoo koo ñàkk.
Loolu day law ba ci taxi yi ak transporteurs yi en commun, surtout bu dara xewee ci barab ñëpp bëgg faa dem. Te Serigne Touba nee na loo lekk ci riba lu mu tuuti tuuti deful nangu sa jaamu Yàlla 40 guddi. Demal ci école yi, jàngalekat bi war a yar xale bi won ko nan la te teg ko ci yoon, mooy njëkk a wone ak matadi ci waxin, ci colka ak ci jëfin, boole kook di amlanteeg lenn ci élèves yi ci anam yoo xam ne dootuñu ko wekk ba muy dugal dara ci seen bopp. Xoolal ñi yilif ay nit, ñi ci ëpp léegi seen bakkan not na leen, duñ def lu dul lu leen neex. Xiirtalatuñ nit ñi ci seen borom, waaye di leen xiirtal ci seen bopp ñoom kilifa yi, di leen jariñoo te duñ leen jariñ dara. Jamono soppiku na. Xoolal jamono ji léegi, ñii ñi ngi warante, ku mën a nax sa morom def ko, ñii di añaanante, ku mën a nax sa morom def, ku mën a xañ sa morom def ko, ñii di yàqantey der, ku mën a yàqal nit ay bokkam def ko, ñii di bañante, ku ne di yéene moroomam aw ay, ñii di jëfe doole fu leen seen bakkan wommat jëme ñu topp ko bu leen ko seen alal mayee. Seetatuñ Yàlla, séddatuñ nit ñi, maa tey la ñuy doxe. Ñii amatuñu ngor ci alali àdduna, moo leen gënal seen diine, moo leen gënal seen bokk. Te ku ko ci suñ borom tabaraka wa taala may nga yaakaar ne lu la neex def, lu la neex am. Ñii buñ sañoon ñoom dong ngay am, nit ñi di daw seen gannaaw. Ñii di féewale ay bokk, ñii di rambaaj, ñii di toog ci keppaaru diw ngir di ko jox xibaaru diw. Bu diw nekkee ci jàmm ñu mer, bu diw nekkee ci sofaan ñu bëgg. Ñii di topp nit ngir intérêt àdduna kese kese kese, lépp lu ko neex ñu gar ca seen bakkan, duñ ca seet Yàlla. Waaw, lii ana ko xam lu mu. Yaa ibadi alladina amanu taqwa rabbakum. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, sëriñ bi nee na ngeen ragal Yàlla subhaanahu wa taala te di ko bàyyi xel tey jëf-jëf ju rafet fuñ mën a toll, ndax lilladina ahsanu fi hadihi dunya xasana, waaye di wattandiku waxtu wu ne lépp lu ñaaw lu mu tuuti tuuti, ndax jazaau sayiatin sayiatun mithluha. Kon man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Lu waay def boppam, man amila sayiatan fala yujza illa mithlaha wa man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa muminun fa ulaika yadxuluuna jannata yurzaquna fiha bi gayri xisaabi. Ku jëf lu ñaaw, lu ñaaw rek les lay fay, waaye ku jëf lu baax bu la suñ borom dee fay da nga ne daa baax rek, waaye defaluma ko lu may fayee lu toll nii. Yaa ibadi fattaquni ngir yunajji llahu alladina taqaw bi mafazatihim laa yamassuhum suu wala hum yaxzanuun. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di dénk ngeen bàyyi xel suñu borom tabaraka wa taala ci lépp lu ngeen di def, ngir ci yërmande moom suñu borom tabaraka wa taala ngeen mën a mucc ci tartari bis penc ak i njàqareem. Te alladina taqaw rabbahum lahum gurafun min fawqiha gurafun mabniyatun tajri min tahtiha al anhar waada Allahi laa yuxlifu llahu al miaada. Ñi nga xam ne dañoo ragal suñu borom tabaraka wa taala, lépp loo xam ne bànneex la ak lu taaru danañ ci am lu kawe seen njort ëllëg yowmal qiyam, te suñ borom lu mu wax dana ko def. Inna saata la aatiyatun laa rayba fiha. Te bés penc amul sikk ne bés bu set mu di ñu gën a jege, te kenn ku ne li nga bay fii ci àdduna moom rek ngay góob ëllëg ci àllaaxira. Kenn du la wor, kenn du la nax. Al yawma tujzaa kullu nafsin bima kasabat laa zulma al yawma inna Allaha sari'ul xisaab. Yaa qawmi innama hadihi alxayaatu dunya mataaun wa inna al axirata hiya daarul qaraar. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, sëriñ bi nee na nañu xam ne àllaaxira mooy dëggi dëggi kër, ndax mooy sax te àdduna gàtt na loor, rawatina dundug nit ki, te lu fi nekk day jeex. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaatihi wax na ko: wa baadu faalam yaa axi anna alxayaat qalilatun jiddan faraqibil wafaat. Nee na na nga xam ne dundug àdduna gi lu gàtt la ba àgg ci lool sax. Kon na nga jàpp ne boo fanaanee doo yendu, boo yendoo doo fanaan, te lépp loo bëggul dee fekk la ca bu ko def, lépp loo bëgg mu fekk la ca gaawul def ko, ndax dee mën naa ñëw saa su ne te du tàggoo. Wa kullu ma tuhibbu an tamuuta fiihi faalanhu la xabla an yamuuta, ngir laa taatikumoo illa baxtatan. Ragal Yàlla nag, Cheikhuna al Xadim nee na du caagee ni mooy ragal naa dee ak i mettitam, ragal naa bàmmeel ak xataayam ak lëndamaayam, ragal naa bés pénc ak i njàqareem ak i tartaram ak i yëngoom, ba noppi di wéy di def lu la nee lu neexul Yàlla. Masalan di wax lu sa yoon nekkul, di jëw, di wax sikki jàmbur yi, te buñ ko waxee mu naan kenn mënta bàyyi yi ndax ñépp a koy def. Cheikhuna al Karim Xaadimu Rasul nee na kii wax loolu de buñ jiitalul ñëpp ñoo ñi muy wax jëme leen sawara, xalaatu caa ànd ak ñoom. Ak ndof nag mënta weesu xam ne lii sa ngaañ la nga di ca tàbbi. Ñii ñuy woowee dof sax duñ juum mukk ba gisub sébb di ca tàbbi. Ak ñàkk fayda nag weesuwul bañ a wéet ci lu baax tax ngay defub sofaan. Nanu xam ne bu ñëpp maase woon di def lu bon du yàgg mukk ba mu yem ak lu baax.
Laa yastawi alxabiisu wa tayibu walaw ajabaka kathratu alxabiisi. Niki noonu kuy xool di gis di ràññatle lu baax ak lu bon, noonu la wuute ki gisut te xamut. Kuy def lu baax noonu la yema de kiy def lu ñaaw. Wa maa yastawi al a'ma wal basir walladina amanu wa amilu salihat wala al musiu qalilan ma yatadakkarun. Kon fattaqu llaha ya ulil albab, na ngeen ragal Yàlla te settantal bu baax li ngeen di def te bañ a doye di. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, sëriñ bi nee na gannaaw loolu mi ngi leen di fàttali li sababu sunu am, moo di jaamu Yàlla subhaanahu wa taala rek. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudoon. Laneen luñ fi def lu dul loolu ñoo ngi tardeel suñu bopp. Nanu xam lu suñu borom tabaraka wa taala te ragal ko te sopp ko, xam lu ay ndigalam te jëfe ko, xam lu ay tereem te moytu ko. Jaamu gi nag sëriñ bi nee na ngeen jiital ci julli juróom yi te fonk leen, bañ leen a sàggane. Dina ta azaka ci alal ju ko mate, di woor weeru koor, añ Makka bu jàppandee, te lépp ngeen teg ko ci sunna Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Tey saxoo tuub te bañ a naagu ci yërmande Yàlla, tey bañ a féttar li, waaye di wéy ci mooy ngir rekk jàpp ne boo dëppoon jéggulu Yàlla du la jéggal ngir ak mooy gu bari. Déedéet, suñu borom tabaraka wa taala nee na du noonu. Yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru dunuba jamian innahu huwa algafuru rahim. Dalal di jéggulu ca saasa, sunu borom bari na yërmande lool. Te loo jéggulu na nga fas yéenee bañ caa delluwaat ba faaw. Te li tax suñu borom tabaraka wa taala bindunu nu xamal ko njaboot gi, ndax buñ ko defut dinañ ko layoo nun ëllëg, te kon ñu yey ñu, ndax day warteef ci nun. Kon sëriñ bi nee na nanu jàngal xale yi alquranul karim, xamal leen seen diine bu baax, yar leen ci lislaam bu baax aku taalibe, te di leen toppatoo, di leen sàmm ci pakk yi jamono jii. Bu ngeen xoolee léegi ruur mi bari na lool ci réew mi, bay dugg ci dëkk bi, te lii raam ci ñag bi la jëm. Te ñenn ci nit ñi alali àdduna rek a tax ñu yaatal leen, ñenn ñi complexe rek a tax ñu yaatal leen, maanaam xeeb seen bopp ba laneen lu leen ku bokkut ak ñoom ab der xamal moo leen di gën a doy, moom la ñuy gën a wóolu, moom la ñuy gën a naw. Ku toll ne Cheikhuna Cheikhul Xadim Cheikh Ahmad Bamba, waxuma la li ko suñ borom xamal rek te nekkul ci ay téere te kenn mënu koo xiyaas, waaye li mu xamee ci téere yi ci fànn yépp ci suñ diine jii di lislaam, ci suñ borom tabaraka wa taala, ci sallallahu alayhi wa sallam ak ci sunnaam, géej la gu kenn mënta jeexal. Ak yeneen mag yu baax yu fi nekkoon, ñoom ñëpp seen dund gi, seen dund gépp ñu jox ko sàkku xam-xam ak xamle, di ay góor Yàlla yu mat sëkk ci fànn yépp, xam sunu borom lool tabaraka wa taala,